Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi seetaan, ñu ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di am mbégte ci ñëw ak yéen ci émission yi nga xam ne ñu ngi koy waajalee bis bu tedd bi ñu dëgmal. Mu mel ne daa bokk ci yi nga xam ne comité bi yor tey saytu la aju ci wàllum màggal gu mag gi ci njiital sëñ Bass Abdul Qadir moo koy amal, waaye lëkkaloo ci ak waa Rawdu Rayaahin, muy ay émission yu am solo yoo xam ne murid bi ne war na koo bàyyi xel ngir gën a mën a jariñu ci bis bu mag bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Tey nag ñu war a fas yéene amal émission bi lëkkaloo ci ak ay site yoo xam ne dañuy yëngatu ci tasaare njàngalem sëriñ bi, muy ay site yu mag yoo xam ne ci yoon wi la aju ñu koy amal. Waaye biñ ci tànn tey rek war leen dalal tey muy daayiratu Muxaddamatul Xidma, ki nga xam ne moom moo fi teew ci turu daayira bi te jiite commission culturelle bi mooy sëriñ Abdul Ahad Bousso. Moom la ñuy jàkkaarlool tey ngir war a waxtaan ci lu am solo loo xam ne itam nag soxal na képp koo xam ne yaa ngi jóg ngir ñëw ci dëkk bi ngir màggal si, ngir li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ci dëkk bi ak noonu la santaane ñu war koo màggale, nga mu gën laa mën a amal njariñ, nga gën koo mën a jariñoo. Kon sëriñ Abdul Ahad, ginnaaw bu ñu la joxee nga nuyoo, dañ koy booleeg rek laaj bu njëkk bi. Kenn ko xam ne kenn ko ne xam ne taxawaayu daayiratu Muxaddamatul Xidma ci jumaay Tuuba ak taxawaayam ci yeneen wàll yu bare bari, rawatina nag bu bis bu mag bi dëgmalee muy bisu 18 safar. Kon mel na ne moom am na ay waajtaayam yoo xam ne naka jekk daan ko taxawee, am ci liggéey mu ci daan taxawee. Ñu bëgg laa bàyyi nag nga fàttali ñu, gaaral ñu rek lenn ci waajtaay yi nga xam ne daayira bi taxawee na ko ci jamono yi ñu toll ngir dëgmale ko bis bi tedd bi nga xam ne moom lañu dëgmal. Kon sëriñ Abdul Ahad, dañ lay bàyyi nga nuyoo te ñëwal ñu ci laaj bu njëkk boobu.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan, di leen nuyu nuyoo jullit muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di am mbégte bu baax a baax di nuyu mboolem site internet yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ngir def liggéey bu am solo bi ci waajtaay wi, ànd ko ak dairatu Rawdu Rayahin wala commission culture et communication bu comité d'organisation bu Magal Touba. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di am mbégte bu baax ci tànn gi ñu tànn daayira Muxaddamatul Xidma ngir dalal ko, ngir càmbar waajtaay wi nga xam ne am na ko ci waajtaayu Magal.
Jërëjëf sëñ Abdul Ahad Ba ci nuyoo bi. Ginnaaw loolu xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek ngir war a ñëw nag ci waajtaayu daayira bi. Kenn ko ne gis na liggéey yi nga xam ne daana ko taxawee ci bis bu mag bi, rawatina ak bu jubsee, war a dalal nag mbooloo mu baree bari, rawatina ci jumaa ji ak li ko wër. Waaye daayira bi naka la waajale moom boppam ba ngir li mu bëgg a liggéey mën koo taxawee, mën koo defee ci anam gi gën a rafet?
Jërëjëf sëñ Abdul Ahad. Daayira Muxaddamatul Xidma, kenn ku nekk xam na ne moom la sëriñ bi dénk lu aju ci jumaa ji ak penc mi ak armel yi ak armel yi Baqiya, ak it mu am benn pàcc boo xam ne am na ko ci biir comité d'organisation, bokk ci biir commission organisation, yore ci accueil, hébergement, sécurité, maanaam mooy lépp loo xam ne moo aju ci wàllu dalal gan ñi ak teral leen, ànd ko ak daayira wilaya ci biir commission boobu. Kon am na waajtaay wu rëy rëy woo xam ne kon war na daayira Muxaddamatul Xidma. Waaye bi ci gën a ëpp solo nag mooy barab bi nga xam ne fi lañ nekk, muy jumaay Tuubaa, nga xam ne képp koo xam ne màggal si nga, boo tegee sab saak rek, lii sa yitte mooy fas yéene ñëw ci jumaa ji siyaara, wala nga ñëw fi julli, wala nga ñëw ci penc bi toog jàng alquran wala xasida.
Am na sax ñoo xam ne daanaka duñ jaar ci benn kër, dañuy ñëw ci penc mi yendu fee jàng, siyaare, bernde, dellu. Loolu kon laaj na ay waajtaay yu rëy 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 yoo xam ne léegi lay tàmbali wuti màggal ga, ba ca biir màggal ga, ba ñuy màggal ba noppi. Su ko defee li ci njëkk ci wàllu waajtaay yi yëpp daayira Muxaddamatul Xidma war koo def ci niñ ko war a nose, muy daje yi ñu war a def ak yi niñ war a nose liggéey bi yëpp def nañ ko ba tënku ba war a tàmbali rek moo ci des. Ponk bi nga xam ne moo ciy jiitu nag mooy wàllu entretien général. Ndax xam nga daayira Muxaddamatul Xidma moom la sëriñ bi dénk mu yor entretien jumaa ji biir ak bitti, muy lépp loo xam ne pile la boo xam ne bu lakk la, te jumaa ji am na lu ëpp 3000 pile daanaka, wala ventilo bu yàqu, wala lépp loo xam ne mooy poussière ak lënd ak lépp loo xam ne daal lu ñuy gis la loo xam ne bokkul ci tabax bi te ñu war koo dindi ci wàllu setal. Ci wàllu setal loolu lépp dañ koy def, maanaam dañuy def entretien général. Mboolem tapis yi nga gis yi nga xam ne waree su ko lal danañ ko lemmi denc ko, wala yi nga xam ne warees na koo fóot danañ ko fóot balaa booba. Loolu kon mooy li ci jiitu nga xam ne incha allahu rabbi ñi ngi ko war a door fii ak ay fan incha allah, muy le premier safar. Loolu nag laaj na jumtuwaay yu rëy rëy yoo xam ne dana am. Noonu tamit la ñuy waajale yeneen barab yi, muy barab yi nga xam ne mi ngi ci loxol daayira bi. Kon loolu mooy li ci jiitu. Beneen bi ci des, yeneen yi ci des ci wàllu waajtaay yi, waajtaayu jàngale lay doon. Ndax nit ñi tamit mënoo leen teg fi mbooloo moo xam ne daanaka ëpp na junniy nit ñu war leen a jubbanti te doo leen sensibiliser, wax leen li war a am. Loolu nag lii ñu def nii ci la bokk, li ngeen def nii muy lu am solo, nga xam ne wax ak nit ñi ngir ñu bàyyi xel barab bi ñu ñëw. Loolu moo tax commission culturelle bi, ni commission organisation di waaje, commission culturelle bi kenn ku nekk xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ci wàllu jàng ak jàngale ak it di wax ak laabiire jullit yi loo xam ne dañ leen jariñ ci seen addina, jariñ leen ci seen diine. Moo tax niñ koy defee ci koor gi rek, nga xam ne am na fanweeri waxtaan yoo xam ne da ngeen di gis Ramadan ñu koy def. Bu màggal jubee tamit naka jekk daayira Muxaddamatul Xidma kat depuis 94 bi ñu sosoo ba léegi, saa su màggal jubee dañ koy waajale ak ay waxtaani diine yoo xam ne dañ ci yee nit ñi ci ay tomb yoo xam ne dafay gën a yitteel ci jëm ci wàllu njàngalem sëriñ bi, ci lay gën a. Loolu nag daanaka dañuy jël diirub 6 fan rek, nga xam ne warees na koo tàmbali le 9 safar bala 14 safar. Ci biir tomb yooyu nag am na ci waxtaan wu mag woo xam ne naka jekk dañ koy def, waaye dañ koy ànd ak comité d'organisation, rawatina commission culture et communication bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma moo ko jiite. Boobu ren ji incha allah ñu ngi ko war a def le 12 safar. Kon ci biir waajtaay ni ma la ko waxee, incha allah le premier safar dañ tàmbali entretien bi, mu war a diire daanaka 5 fan wala 6 fan, su ko defee dana mat. Le 9 safar danañ tàmbali waxtaani diine yi nga xam ne warees na koo def. Ñu war a waxtaan ci 6 tomb boo xam ne bi ci njëkk mooy jeexital yi nga xam ne bi sëriñ bi demee ci géej gi, maanaa murid yi ni ñu nekke woon ci biir tukki géej gi, nan la ñu nekke woon ak yan jeexit la def ci ñoom. Loolu sëñ Cheikh na Bousso Cumbuleen moo koy waxtaane, muy asaru xiyaaba Cheikh at-Tawil fil muridiya. War nañoo waxtaane tamit al mubayaa wa ahamiyatuha fil ayatil murid. Sëñ Baye Daam Mbay moo ko da muy jaayante ak itte ji nga xam ne am na ko ci dunduk taalibe bi. War nañoo jàngat at mu jot dañuy jël benn xasida ak sëriñ bi jàngat ko. War nañoo jàngat xasida ak rabbi bi ma yasrahu. Xam nga ne jeexit bokk na ci histoire bu rëy bi amoon Daaru Marnaan, nga xam ne lu ñuy nettali la, nga xam ne daanaka moo sabab demu gànnaaruk sëriñ bi ci jamono yooyu, ci lañ sëriñ bi taalif xasida ak rabbi bi ma yasrahu. Kon danañ munaasaba histoire boobu boole kook jàngat xasida googu, incha allahu rabbi. Loolu tamit dina am le 3, sëñ Muxtaar Lo moom moo koy def. Dana am tamit waxtaan wu mag woo xam ne mi ngi war a am le 12 safar. Boobu nag la ñuy ànd ak comité d'organisation magal, nga xam ne ñu ngi ci invité presse bi yëpp. Ñu ngi koy defee fii ci baasu Hizbut Tarqiyyah yi, nga xam ne iqamatu Cheikh al Xadim fi Mauritanie la ñuy waxtaane, maanaam maxaalimun wa asar nekk gi sëriñ bi nekkoon Mauritanie, maanaam njàngale liñ ca mën a lañ ca mën a jëlee ci ay xam-xam ak jeexit yi nga xam ne am na ko. Loolu sëñ Mourtala Bousso moo koy def muy waxtaan wu am solo boo xam ne danañ waxtaane tamit Al muridiya wa taxaddiyatuha ad daaxiliya, Sëriñ Fàllu Buso Asan moo koy def. Maanaam défi yi nga xam ne dana mi ngi am ci yoon wi ak nan lañ koy saafara ak yu demee noonu. Bi ci mujj nag muy la 14 safar, muy ay xalbatul bahriya durusun wa xibar, muy tukkib géej gi nan lañ ci mën a waaroo ak yéen bind lañ ci mën a jële. Sëñ Fàllu Buso Tamba di ko def. At mu jot day jël benn pàcc, léeg-léeg mu jël ashabru, léeg-léeg mu jël jaamu Yàlla gi, ak ren day tànn benn tomb. Kon loolu mooy waajtaayu ci avant magal gi lay doon, la 14 safar lay am. Kon wax naa la ne la ginnaaw bu ñu dajee ay dajee, li ci njëkk ci wenn waajtaay wi mooy entretien général. Beneen bi nga xam ne mooy ñaareelu waajtaay wi mooy waajal nit ñi ngir def ak ñoom ay waxtaani diine yoo xam ne dana leen jàngal sëriñ bi, ñu xam barab bi ñu war a ñëw. Ba ca des nag mooy wàllu sensibilisation. Loolu tamit mooy lii nga xam ne tey émission bi def na ko. Kon loolu ci la ñuy tàbbi, Sëriñ Abdou Lahad. Loolu nag mooy tax soo dugg, su fekkee ne dama lay delloo kàddu gi, su fekkee da ngay laajaat ñu ñëw nag tàbbi nag ci biir màggal gi ci boppam, lan lañ ci war a def.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, yaakaar naa kàddu yi leer na te am na solo itam nag. Liñ ci doon yaakaar ak liñ ci doon séntu lépp gis nañ ko. Mel na kon ci waajtaay yi moom daayira bi jël na ay matuwaayam. Lépp lu mu ci daan def rek mel na lu mu yokk la, waaye wàññiwu ko ci wàllu setal, wàllu entretien ak fexe ba jumtukaay yi gën a baax, ba gën a mën a sottal liñ soxla ci wàllu defaraat làmp yeeg fóotaat yañ fa war a setal ci biir jumaa ji ak la ca aju. Waaye yemut foofu, dana fexe ba mbooloo yi nga xam ne ñoo ñëw di màggal si, mu jéem a wax ak ñoom ci jumtukaay yu xarala yi, jéem leen a bàyyiloo xel ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel, te dañ ci ñëw léegi. Wax na itam ci lu jëm ci wàllu xam-xam, nga xam ne daayira bi képp ku ko daan topp rek da nga gis njariñ loo xam ne amal na ko yoon wi, amal ko jullit ñi, rawatina weeru koor. Waaye ni mu koy defee ci weeru koor ci fanweeri fan yëpp, noonu la koy defee ci màggal gu mag. Daanaka moom sosoo ba léegi daana yëngut ci xam-xam, ni muy yëngutoo ci jumaa ji ak lépp lu ci aju ci setal goog sàmm nekkinu ña fay ñëw, noonu lay yëngutoo ci wàllu xam-xam ba tey nag. Mu mel ne màggal gi nag jekk daana ko waajal, tudd na ci ay tomb yu am solo yoo xam ne des na ko waxtaane buñ demee ba weeru safar bi dugg. Muy tomb yu am solo, am na ci yoo xam ne da koy lëkkaloog da ciy jàppalante ak comité bi nga xam ne ñooy organiser màggal gi, muy waxtaan woowu nga xam ne moom la ñuy def ci alxayba albariya, ñu koy tuddee tukkib gànnaar gi, ak jeexit yi nga xam ne mënees na ko cee jële. Muy bu am solo nag boo xam ne jar na bàyyi xel. Kon mel na moom mi ngi liggéey ci wàllu xam-xam lu am solo, waaye mi ngi bàyyiloo xel itam nit ñi jéen yee ci mbirum màggal ak li ci aju ak naka la ñuy ñëwee ci dëkk bi. Kon foofu Sëriñ Abdou Lahad, foofu la ñuy ñëwee ci beneen laaj bu ci des te muy bu am solo, muy murit bi nga xam nag mooy jóg ngir màggal si Touba. Te kenn ku ne xam ne bu ñëwee Touba fa xelam di njëkk dem rek mooy jumaa ji. Jumaa ji moom mooy barab bi nga xam ne kenn du ñëw ba dem te demoo fa. Am na ni nga ko waxee ci tàmbali bi, am na ñoo xam ne bu ñëwee sax daanaka fa la ñuy dem jaww ji fa, li ëpp ci seen waxtu fa lañ koy nekk. Waaye nag am na lu mu laaj, am na ci wàllu comportement ak ci wàllu nekkin, ci wàllu ay teggin yu mu laaj ci ki nga xam ne moom mooy ñëw ngir siyaare ca barab baak bu nekkee ci biir jumaa jeeg barab yi wër jumaa ji ba ca armeel ya, armeel yëpp mi ngi seen loxo ba tey ñu ciy liggéey foofu. Kon bëgg nañ nga ñëwoon ci lan la ñuy xaar ci ki nga xam ne moom moo ñëw ngir màggal si, moom moo ñëw ngir war a siyaar si jumaa ji, moom moo ñëw ngir bëgg a jariñu. Lan lañ xaar ci moom ci aw melokaan ak lan lañ koy sant ak fan la war a jaar ba li nga xam ne moom la bëgg mu mën ko am na ko war a amee te du def leen loo xam ne lu jaariwul lay doon la. Kon Cheikh Abdou Lahad, bismillah ci kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Taalibe bi li ñuy labiré suñ bopp ngir labiré képp koo xam ne yaa ngi ci biir Touba di war a ñëw ci barab bi di siyaare jumaa ji, wala ngay jóge ci bitti ba ci bitim réew, mooy sëriñ bi ci boppam dénk nañu ci biir Matlabul Fawzayni, ñaax ñu ba tey ngir bëgg ñaan yi nga xam ne mi ngi koy ñaan boromam yooyu. Ñun taalibe yëpp dañoo war a xam ne dafa ànd ak digle. Ndax boo gisee mu wa man faxan li kulli haadin muslimi wa mad faxan an kulli aadin mujrimi. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci barab bi di siyaare si sëriñ bi, ñaan na yàlla na doon njariñ ci képp koo xam ne da ngaa ñëw ngir jub, waaye na doon aw yatu dàkku ci képp koo xam ne da ngaa ñëw ngir def leneen. Kon loolu kàccoor bi na xam ne sëriñ bi laabire googu mu koy jox, na bàyyi xel ne ak laabire la, waaye ak loolu mën na ci am. Kon loolu mooy firndeel ne kon ku fiy ñëw lu baax nga fi war a indi, lu baax nga fi war a Ëmb indi ay teggin nga fi war a indi. Waaye wa jannatan li kulli haadin, wa jannatan li zalikin muridi, wa junnatan xan haatikin maridi. Na doon àjjana ci képp koo xam ne da ngaa jéem a jub ci jaar ci yoonu jub, waaye na doon ab pakk ci képp koo xam ne ab marit nga. Kon dafa mel ni ki fi bëgg a jariñu daal te bëgg a màggal si na bàyyi xel ci mbir yi may bëgg a lim. Mooy li ci njëkk mooy na am pas-pasu bi yéene ju rafet ju sell. Màggal yi ngir dundal bisib sëriñ bi nga xam ne dafa wax ne nañ ma sant la Yàlla, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na ma sant la Yàlla. Kon soo jógee jëm si ci moom ci biir barab bi, na nga sàmmonteeg ay teggin. Li ci jiitu nag mooy nga am yéene ju rafet ci li la indi, muy ñëw ngir fas yéene sant la sëriñ bi boroomam. Su ko defee nga yor sa jëmm ci wàllu comportement, ci sa wàllu col, ci sa wàllu waxiin, moytu jaxasoo góor ak jigéen, moytu di yëkkati sa baat ca kaw, ndax am nay baat yoo xam ne dañ koy xewal a wax ci biir jumaa ji. Ak boo ñëwee ci biir jumaa ji tamit nga yar sa waxiin, te bul fa def lenn lu bokkut ak dugg siyaare ak jàng wala yu demee noonu. Ndax daayira Muxaddamatul Xidma lii ma la wax yépp ni mu koy diglee nii ak di ko bàyyiloo xel, dafa am tamit ay directive, maanaam ay ndigal yoo xam ne sëriñ bi joxe na ko ci ñu bàyyee xel noonu penc mi ak ñu warmaale ko noonu. Kon su ko defee nit ki balañ koy jubbanti na fexe jubbanti boppam ci loolu ngir jaar ci tànki sëriñ bi te bañ a doon marit. Képp koo xam ne tamit maanaam loolu def nga ko, da nga am yoolu ñaari yool, muy da nga am jàmm te it da nga am ngërëmul sëriñ bi. Képp koo xam ne ni marit nga nag ngir bëgg a ñëw ngir def laneen loo xam ne moo la tax a jóg, am na ñoo xam ne dañoo ñëw ngir màggal si, ngir sàkk lu baax, waaye nag am na ñoo xam ne tamit ak jubadi moo leen di yëkkati, moo leen di yëkkati. Loolu day am toujours. Kon su ko defee ñu bàyyiloo xel bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ñëw ci màggal gi ci ne yii moom naka jekk depuis 1994 bi Sëriñ Saliou joxee ndigal daayira Muxaddamatul Xidma dénk leen penc mi ak jumaa ji ak armeel yii dañ ko fay aaye. Muy képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci jumaa ji, na nga xam ne bépp xeetu fo dañ koy aaye ci jumaa ji ak fo mu mën a doon. Wecc ku muy manqué, muy maanaam ñëw jël sa yor sa xaalis wala nga jël sa kii ngir di wecc nit ñi ngir di ci moyee dara, loolu dafa araam te dañ koy bañ ci penc mi, dañ koy bañ ci jumaa ji, loolu dañ koy aaye. Léegi ba ni ko noonu tamit yor oto boo xam ne dafa sëf sobe, muy oto vidange yi biir màggal gi danañ bëri, loolu it ñu ngi ciy gën a tàllal loxo waa comité bi, surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo yor commission boobu. Nañuy fexe di teggiloo oto yi vidange yi penc mi ñuy jaar ci bitti, ndax am na mbedd yu wër jumaa ji yëpp yoo xam ne oto yi mën nañ cee jaar. Bu fekkee kër kilifa yi tamit lañ jëm si, kër kilifa yëpp am nañ ay bunti ginnaaw, am nañ ay miir ca ginnaaw yoo xam ne mënees na faa jaar pour vider. Loolu du aw lay. Jaar ci penc mi moom du aw lay, ndax am nañ mbedd yu ñu mën a jaar. Kon bépp oto boo xam ne da ngaa sëf sobe di jaar ci penc mi muy toq, loola wax dëgg Yàlla bépp société wala bépp oto yaa ko war a moytul, ndax loolu du jur jàmm, du jur barke it ci société boobu. Loolu tamit ñu ngi koy moytuloo. Di dajaloo di diiwaan, xam nga ne loolu daana am ci penc mi bu yàgg. Sëñ Abdou Lahad li taxoon mu dagg garab yi, day gis ñoo xam ne dañuy taxaw di doon ay arnaqueur, ay ñett nit ñeent jekk-jekk dajaloo naan tàllal leen, ñu tàllal, mbooloo mi di gën a bëri, ñu ñëw ñuy lijjanti seeni mbir, di wax yoo xam ne teguñ ko ci xam-xam, teguñ ko ci diine. Loolu tamit daayira bi daf koy aaye, di ci hésité. Képp koo xam ne gis nga koy def it danañ la teg ci yoon. Ni ko doon tamit jaxasoo góor ak jigéen wala am njaay, njaay mu mën a doon, njaay mu mën a doon dañuy tere ku lal ci biir penc mi di jaay, wala nga yor ay bagage di jaay ci biir penc. Booy jaay rek duggal ci biir mbedd yi, wala nga dem ci bitig wala nga dem ca marché ba. Jaay moom bu ree su ko defee ci jumaa, bu ree su ko defee ci jumaa. Ni ki noonu tamit yalwaan, yalwaan ci biir jumaa ji dañ koy aaye. Ñi yalwaan tamit dañ leen di génne ñu jéggi tali bi tuuti, waaye yalwaan ci biir jumaa ji dañ koy aaye. Jumaa daal waree su fa def lenn lu dul julli, jàng alquran, jàng xasida ak néewal sa kaddu ngir nit ñi mën a teewlu. Ni ki doon tamit góor ak jigéen yuy dajaloo di photo, wala nga yor muy sinap yi xew nii, parce que léegi yëf yi dafa doy war. Maanaam dafa am ay phénomène bu génn, ñi nga xam ne ay sinabeur lañ, wala ñi nga xam ne xaw ma tiktokeur lañ koy wax, xaw ma, maanaam di wut créer sa site wala sa YouTube di wut ay vues yu bëri, tax nga ñëw ci jumaa ji def sa vidéo, monté ci ay musique, wala nga jit góor ak jigéen ñu sol ay mbubb yoo jigéen ñoo xam ne dañuy sol mbubbi góor, sol ay njàmp, te yooyu yëpp colinu jigéen la. Jigéen wërta sol colinu góor, góor wërta sol colinu jigéen. Kon ñi nga xam ne dañ leen di tagg ci loolu, maanaam nga xam ne dañoo siiw ci doon ay cinébar wala ñuy doon ay ñoo xam ne ci TikTok lañ siiwee, wala ñu doon ñoo xam ne Instagram wala yëpp jumtuwaay yooyu nga xam ne xewal nañ ko, suñ koy def ngal la nañ moytu penc mi ak jumaa ji. Képp ku ko fi def, buñ la gisee danañ la teg ci yoon, dañ la teg ci yoon. Léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne léeg-léeg nit ñi danañuy interpréter tamit taalibe yi ci léeg-léeg di ñu am waaye vidéo yu mel noonu, nga gis ne léeg-léeg dañuy jël Sëñ Muntaxa wala ñu jël jumaa ji wala ñu jël seen bopp ba noppi dem ci seeni kër lëkkale ko ak ay musique. Léeg-léeg am ñoo xam ne dañoo jàpp ne musique yii nga xam ne mélodie la, am na ñoo xam ne jàppe wuñ ko musique, muy musique yi way sëriñ si wala ñi wala nangam. Waaye loolu ñu xam ne bépp xeetu musique boo xam ne daal day tëgg ak a fecc, musique lay doon. Kon jumaa ji moo xam musique buy taggaate la, buy taggub sëriñ wala buy way wala yooyu yëpp, nañ ko moytu ci image jumaa ji. Loolu lépp dañ ko ciy tere. Loolu dañ koy tere, moo xam nga jël ko fii wala nga dem sa kër monté ko. Ndax léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw jël seeni image ba noppi dem ba seen kër ñu monté ko ak ay musique. Loolu ñoom mën nañ ko ngir bëgg ay vie. Loolu nañ ko moytu te xam ne day dellu rek ci wa junnatan xan haatikin maridi, maanaam pakk la taalibe bu bëgg a jariñu nay moytu lu mel noonu. Day gis ñoo xam ne tamit dañuy ñëw doon ay organe, ay journaliste, moo xam ay site internet lañ yor wala ñu yor ay télévision wala yu demee noonu. Loolu bëgguñ benn journaliste wala benn organe wala képp koo xam ne daal ci wàllu presse ngay yëngu, nga ñëw rek noonu di jëlal sa bopp wala ngay filmal sa bopp te amoo jaaroo ci barab. Am na cellule communication bu daayira bi am boo xam ne soo fa jaaree, boo demee danañ la jox carte. Soo bëggee film ak loo bëgg a film, doo xam drone nga yor ak loo mën a yor, dañ la booleeg ay nit ñu accompagner la ngir nga jël li nga bëgg a jël. Ndax bëgguñ nga nekk fa di jël jaxasoo góor ak jigéen wala ngay jël yoo xam ne daal yuy dëppoo wut ak barab bi la wala du ay teggin. Loolu tamit ñi ngi koy bàyyiloo xel taskati xibaar yëpp. Ni ki doon tamit ñiy def ay plateau télévision yi nga xam ne màggal ñoom ñëpp dañuy ñëw ak site yi di def ay plateau, nañ xam ne biir penc mi ak jumaa ji dañ fay aaye loolu. Wala képp koo xam ne da ngaa bëgg a def benn interview, na nga jaar ci ñooñu ma la wax, ñu jox la carte, dañ la accompagner, may la nga jël image yi nga bëgg a jël. Parce que jumaa ji it nag moom ñëpp ko bokk ci te jullit yëpp ko war a jariñoo, adduna bépp ñoo war a gis image jumaa ji. Waaye liñ ciy bañ rek mooy nga defee ci noo xam ne dëppoo wut ak sart yi nga xam ne tëral nañ ko. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel. Loolu tamit ni ki doon tamit da ngay gis ñoo xam ne dañuy ànd ak ay gan, moo xam ay tubaab lañ ak ñu mën a doon, jékki-jékki ñëw ci jumaa ji rek doonal seen bopp ay guide, naan leen lii mooy xabbu Maam Jaaraak, lii mooy kii beeg, di leen wax wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla dëppoo wut ak histoire jumaa ji wala dëppoo wut ak li ñu leen war a wax. Loolu tamit daayira bi jël na ci ay matuwaay. Commission culturelle bi defar na ay brochure yoo xam ne dañ ciy tënk histoire jumaa ji ci lu gàtt, traduire ko ci langue yi, arabe, anglais, français. Képp koo xam ne guide nga wala nga ànd ak ab étranger wala nga ànd ak koo xam ne ku bëgg a xam histoire jumaa ji wala mu bëgg cee gëstu dal na jaar ci direction Muxaddamatul Xidma, danañ ko booleeg ay nit ñu gindi ko, teg ko ci yoon woo xam ne dana ca war a jaar. Kon yooyu yëpp lu nit ki war a moytu la ci yoo xam ne daal dañ koy aaye ci biir jumaa ji. Lépp loo xam ne daal diine daf koy bañ wala mu doon loo xam ne luñ ci yokk la, dañ koy aaye. Kon nag ñiy siyaare tamit nag, ñiy topp rang gi, ñu moytu coow lu bëri li. Da nga dégg ñuy wax ay baat yoo xam ne donte baat yu baax la, waaye buñ jëmee ci sëriñ bi nañ yar seen bopp, yar seen jëmm te bàyyi daw bi te def ndànk, di wadd di laal buntu beeg yooyu yëpp daanaka amul njariñ. Yow yaa ngi jëm ci sëñ bi, looy wadd di laal ay bunt? Yaa ngi jëm ci sëñ bi kay, bàyyil ba àgg ci sëñ bi nga def say ñaan wax. Sëriñ bi am na lu mu digle ci ne ku ko bëgg a ñaanal, ñaanale ko nii, loo xam ne bind na ko, soo ko gëstoo mën naa am nga gis ko, muy allahumma bi haqqi wajhikal karim ba mu jeex. Soo ñëwee nga nuyu ko, def ay xulwaaxu, ñaanal ko, ñaan sa soxla. Waaye am na ci loo xam ne du ay teggin jëm ci barab bi di daw ak yooyu yëpp. Am na ay matuwaay yoo xam ne lu ëpp 1000 nit yoo xam ne ñu ngi ci penc mi 24 sur 24, sol ay gilet yu vert yoo xam ne da nga leen gis ñuy liggéey loolu. Lii seen yitte lépp mooy teg nit ñi, organiser rang yi, teg leen ci yoon, jubbanti leen. Su waxtu julli jotee nag ñu xam ne dañuy arrêté siyaar ba julli ba noppi. Ndax sëriñ bi kat lépp loo xam ne moom lañ koy defal wala lu ñuy wut ci moom, su julli jotee dañoo war a arrêté lépp ba julli ba noppi doo ko def. Kon loolu su ko defee ñiy siyaare si tamit ñu xam loolu, su ne su waxtu julli jotee dañuy arrêté Bépp siyaar boo xam ne mi ngi am ci biir jumaa ji. Kon ni ma ko waxee si yeblaat, li ma la tënkal noonu lépp daal ci wàllu li xew ci jamono ji léegi, te nit ñi tamit dëgmal ko lool te yittewoo ko lool. Surtout li ma wax ni maa ngi ciy gën a incité bu baax, muy ñi nga xam ne ay cinébar lañ wala ñu doon ay tiktokeur wala lu mën a xew. Jumaa jiñ def cible nga xam ne saa su nekk dañuy ñëw di fa jëli image daal di ko monter, di ci boole ay musique ak yu demee noonu, loolu du ay teggin. Danañ ci jël ay matuwaay tamit, nañ ko moytu bu baax a baax. Moytul ko seen bopp nag ñoom taalibe yi ñoo gën balañ leen a teg ci yoon. Daayira bi nag moom ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana, maanaam du jékki-jékki rek faj ci xët-xët, ci xam-xam ak waaraate yu rafet ak teg nit ki, jubbanti ko ci lay dox ba jubbanti nit ki. Su fekkee ne nag nit ku bëgg a féeteerlu la moom, su ko defee danañ ko teg ci yoon, ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom ci biir liggéey bi. Kon ci biir liggéeyu màggal gi ci wàllu tansim, loolu ma la wax lépp dana ci am. Su ko defee dama lay bàyyi nga laajaat beneen laaj. Am na ci wàllu culture yoo xam ne liggéey bu ñu def ci biir màggal gi lay doon.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa leeral yi am na solo. Képp koo xam ne jóg na ngir siyaara si wala màggal si ak dundal bés bi, wax nga sa sànq ci li mu war a jiital mooy yéene ju sell, xam ne di jaamu Yàlla la. Kon wuru cee rax lenn lu ci bokkut, wuru cee rax lenn loo xam ne day tax da koy xañ yool bi nga xam ne moom la waroon am ci jaamu Yàlla gi. Yaakaar naa tudd nga fi yu bari yu am solo. Lépp lu xeetoog fo wala caaxaan, lépp loo xam ne lu ñu daan tere ci jumaa ji, ci moo xam jaay wala jënd wala taqal lépp lu wër jumaa ji, tudd nga ci yu am solo nag yoo xam ne bu màggal gi jub see, muy oto yi nga xam ne ñooy wër. Yaakaar naa loolu moom lu jara jara bàyyi xel la. Ndax barab bi moom barab bu war a laab la, barab la boo xam ne barab bu jara bàyyi xel la ci wàllu googu. Tudd nga fi yenn yu am solo yoo xam ne yëpp yaakaar naa ñi ñuy topp dañ ci bàyyi xel. Yàgg nañ cee liggéey nag, mel ne léegi mi ngi am ak soppiku. Waaye nag fàttali moom dafa baax. Ndax wa dakir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. Kon sëñ Abdou Lahad, mel na ñu may juñu ne ma li des ci waxtu bi bëriwut. Dama ni bàyyiwaat rek, ndax bu ñu àggee ba ci biir màggal ga nag, ci jëm bés bi mag bi ak li ko wër, yaakaar naa foofu am nga fi ak ngeen fi yeneen taxawaay. Dama lay bàyyi rek nga tënk foofu. Lu gàtt, ndax 4 minutes rek moo ci des.
Waaw. 4 minutes, waaw. Kon léegi su ko defee ci biir màggal gi yi ma wax yooyu yëpp ne dañ ko fay tere, dana am équipe boo xam ne ñu ngi ci kii bi 24 sur 24. Ni ki noonu publicité, bépp xeetu publicité, moo xam nit ki dafa sol t-shirt wala mu jël ab banderole wala dara, yooyu yëpp dañ koy aaye ci penc mi ak jumaa ji. Waaw, ni ki doon tamit tourner ay clip ak loolu wax naa ko léegi. Loolu yooyu yëpp dañ koy tere. Ni loolu ma la wax nag ne la ci wàllu lañ na tansim yooyu, ñoom ñoo féetewoo liggéey boobu li ma lim lépp. Ci wàllu culture ni ma la waxee léegi, xam nga lañ na tansim ñoom ñooy coordonné tamit waajtaay wi ci wàllu entretien. Biir liggéeyu màggal gi tamit loolu ma la wax noonu ci seen kii la. Léegi nag commission culturelle tamit ak commission sociale am na liggéey bu ñuy def ci biir màggal gi ñoom it. Ma njëkk ci commission sociale, mooy ñoom ñoo yor social et santé. Am na benn fajukaay bu nekk ci biir jumaa ji boo xam ne xam ngeen ne jumaa ji mbooloo ñoo fiy daje. Danañ ci lëkkaloo ak waa santé, muy ki jiite district bi Ndeye Maguette. Danañ lëkkaloo tamit ak Croix Rouge, sapeur ak yu demee noonu, ak takk der yeeg yëpp, ngir nit ñi dajaloo ci biir penc mi, ay rajo di am léeg-léeg nga gis ñoo xam ne seen yaram dana sutante. Loolu jël nañ ci ay matuwaay yoo xam ne am na fajukaay bu nekk ci biir, ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp ngir su ko defee jumtuwaay ya fa war a am yëpp am fa, nga xam ne képp koo xam ne sa yaram am na lu ci sikk, ñu mën laa yóbbu foofu waajal la. Su laajee évacuer ci hôpital yi, ñu évacuer. Loolu jël nañ ci matuwaay yi nga xam ne moo ci war a aju. Ci wàllu culture, daayira bi tamit am na exposition bu mag boo xam ne dana ko def ren ji incha allah. 2 at yi dañ ko jëlaloon ngir xew-xew yi, waaye ren dana ko delloo siwaat. Thème bi di al mubayaa. Danañ fa exposé, exposition bi mi ngi féete ci biir jumaa ji, ci wet gi féete kër Sëñ Fallu. Danañ fa exposé lépp loo xam ne mooy histoire bu aju ci jumaa ji, li ko tàmbali ba ko sëriñ bi di bëgg di digle ba nii may waxe yow, ba ci jamonoy Sëriñ Sidi Muxtaar, liggéey yi mujj yi, lépp lu ci waay bëgg a xam ak bépp imam bu fi mas a jiite wala lu mën a xew rek loo xam ne concerné na jumaa ji ak biir jumaa ji, moo xam daaray kamil, moo xam daaru maarif ak lu mën a doon, soo ñëwee ci exposition boobu ci langue yëpp da nga ko mën a xam incha allahu rabbi. Ren jii nag am na lu ci dolliku, mooy am na ñoo xam ne ay bindkat lañ, ñoo xam ne dañoo bind ci nasaraan, ay bindkat yu mag yoo xam ne bind nañ ci sëriñ bi te ñëwoon ci Cheikh Amadou Bassir ngir bëgg def ñoom it benn foire ngir nit ñi tamit xam ne Sëriñ Tuubaa léegi Bindkati arab yi rek nekkuñ di bind ci moom, waaye ñi nga xam ne ay borom xam-xam yi nasaraan lañ, wala ay borom xam-xam yi ay professeur anglais ak yu demee noonu, xale yi jublu nañ di def ay thèse ci sëriñ bi ci langue yeneen langue. Ñooñ tamit dañoo bëgg yiñ ci dajale yëpp ñu indi ko ngir exposé ko ngir nit ñi mën koo xam. Ñooñ tamit danañ lëkkaloo ak daayira Moukhaddamatoul Khidma ci suñ biir exposition, danañ fa nekk ñoom it exposé téere yooyu. Danañ indi tamit ñi bind téere yi léeg-léeg ñu koy ard. Ni ko noonu ci biir exposition bi tamit ñun suñ tamu ren al mubaaya la, danañ ko gaaral, waaye tamit day am ay panel. Panel yooyu ñaari yi danañ ci lëkkaloo ñuy gaaral téere yi ak panel yi nga xam ne Moukhaddamatoul Khidma danañ koy def ci biir màggal gi, mu doon yoo xam ne ay waxtaan lay doon yu ñuy tënk, muy doon yu aju ci xam-xam. Képp koo xam ne tamit télévision nga wala site wala lu mën a doon, waajal nañ ay nit ñoo xam ne soo ñëwee bëgg a xam dara ci histoire jumaa ji wala bëgg a xam dara ci penc mi wala yu demee noonu, danañ la mën a booleeg ay nit ñoo xam ne danañ la mën a leeral, mu xam langue français la wala arabe wala wolof ak yu demee noonu. Loolu tamit jël nañ ci ay matuwaay yi ci war a am. Kon daal Cheikh Abdou Lahad, lépp loo xam ne daal mooy lu aju ci wàllu matuwaay yi ak jumtuwaay yi nga xam ne nit dana ko soxla ci biir magal gi, daayira bi waajal na ko. Beneen fànn gi nga xam ne wax naa la ko ne daayira bi da ciy liggéey muy accueil hébergement sécurisé, muy kër Sëriñ Tuubaa gi ak gee. Foofu it suñuy ndaw danañ fa nekk, ndax ñooy teeru kilifa yi diine yi di leen dalal. Bokk nañ tamit ci ñiy organiser cérémonie officielle bi ni ma la ko waxee léegi, ñu nekk ci biir commission organisation ànd ak daayira wilaya. Yooyu yëpp daal ay liggéey la yoo xam ne yu yaatu la. Noonu la ñuy taxawoo armeel yi, taxawoo ko Baqiya ba nit ñi ñu fay ñëw. Xam nga ne Baqiya tamit organiser nañ ko lool, mu am logiciel yuñ créé yoo xam ne tey képp koo xam ne am nga fa mbokk, soo ñëwee boo xamee numéro bi rek danañ la mën a gindi nga xam fi sa mbokk dem, nga mën a dem siyaare ko. Loolu lépp suñuy ndaw danañ fa nekk ci foofu yëpp di liggéey ci biir màggal gi ba incha allahu rabbi képp koo xam ne ñëw nga daal ci penc mi wala ci armeel yi wala ci yi fi nga xam ne ñu ngi fay nekk, ñu mën a laa teeru taral la nga mën a am màggalu jàmm, amit ngërëmul sëriñ bi ci woote bi nga xam ne woote na ko ngir bëgg ñu santale ko Yàlla. Daal su fekkee mën nañoo tënk suñuy kàddu foofu, ñu ngi xam ne loolu mooy liggéeyu daayira Moukhaddamatoul Khidma ci tënk ci biir màggal gi ak ci waajtaayu màggal gi ak ginnaaw màggal gi. Ndax ci biir màggal gi tamit am na mbooloo mu bëri moo xam ne lii seen yitte mooy set ak setal. Ginnaaw màggal gi tamit danañ fi nekkaat lu mat 6 fan wala 7 fan di continuer liggéey boobu ak di setal penc mi ba lépp loo xam ne mooy lu ñu fi bàyyi ci wàllu mbalit wala ci wàllu taq, danañ ko dindi ba mu set wecc. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, kàddu yi leer na, am na solo. Yaakaar naa mel na ne kon liggéeyu daayira bi moom liggéey bu rëy a rëy la boo xam ne laataa màggal ak bu ñu àggee ca màggal ga ak ginnaaw màggal ga lépp tudd nga ko. Tudd nga fi wàllu diine, wàllu social, wàllu culture, wàllu yu bëree bëri, ba ci wàllu communication, lépp a ngi ci biir. Hébergement bi nga mujj sax xam ne ci biir màggal gi yooyu yëpp dugg na ci biir, dalal gan ñi ak teeru leen. Kon liggéey bu rëy a rëy la boo xam ne Moukhaddamatoul Khidma mi ngi koy def. Mu laaj rek bàyyi xel seen liggéey ak jàppalante ak ñoom. Képp ku ñëw nga xam ne ñoom la ñu lay wax sa njariñ la, bëgg lu gën a baax rek moo tax nga nangu caa jàppalante ak ñoom. Bu ñu ko defee kon yaakaar naa li ñu bëgg muy ngërëmul sëriñ bi ak Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla mën nañu ko am. Sëñ Abdou Lahad, kon ñu ngi lay sant di la gërëm, nga nekk ki nga xam ne yaa jiite commission culturelle ci daayira Moukhaddamatoul Khidma, doon waxtaan rek ci waajtaayu daayira bi ci màggal gi ak liggéeyam. Yaakaar naa li ñu fi dégg lépp lu am solo loo xam ne jar na bàyyi xel. Kon ñu ngi gërëm di sant ñi nga xam ne ñoo doon topp, di ñaan Yàlla mu àggale ñu ci bis bi te lépp luñ ci def rek suñu borom nangul ñu ko. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.